Khalifa it attaqué wu na ci waa TFM.
Nee na képp.
Waaw, danaa ñëw, damay teg TFM. Ñoom ñu invité Maître Moussa Diop. Mu yëkkati kàddu yooyu, kàddu yi kàcc, jëmee ko Ousmane Sonko. Ñoom ñu toog di ko dëggal. Maanaam dindiwuñ ko ci. Parce que léegi relance dafa mel ni dafa jeex ci penc mi. Da nga gis koo xam ne da d'accord, très bien, c'est bien ak yooyu, wala nga gis koo xam ne dalal na nit te juge bi mu indi ñu ciy wax. Journaliste bi dara obligé nga am ci xam-xam, mais nga dem laajte, def ay gëstu tuuti pour mën a xam tuuti ci affaire yi ak yooyu di mën a relance. Mais loolu damay teg moo tax affaire yi doy waar. Te gis nga dañu war a moytu nit ki boo ko noonoo, lépp lu ñu wax wala mu wax fu mu nekk nga encouragé ko. Léegi bu ma tegee Ahmed Khalifa Niass, teg Oustaz Assane boobu. Oustaz Assane doonul nit boo xam ne mën nga ko waxal ne ko accam. Te pourtant Ahmed Khalifa Niass mën naa koo limal luy jege 10 accam yu bari yu mu wax yu du dëgg. Benn rek ci li mu wax ci làkku wolof loo xam ne moom dama koy démontrer waxul dëgg. Ci lu baree bare yoo xam ne nii mën na ko ci wax, andi ko ne bind na ci pour wane ne wolof nangam ci nangam la jóge, muy lu du dëgg. Parce que lu du dëgg, lu du dëgg la. Beneen bi mooy moom mu doon nitu diine. 2022, 2021 yaakaar naa lañ ko fa mujj invité, wala su ma juumut, wala 2020, mais fee bi am amoon na. Te nim ñu wane dafa mel ni xamoon na ko ba pare di fa dem di jouer le jeu. Ahmed koo doon man oustaz boobu ñuy wax, wax dëgg Yàlla am dégg naa beneen tur bu bokkut ak oustaz Assane Seck. Sama waaw, sama dëgg rek laay wax.
Déggoon nga beneen tur.
Te bu ma waxoon tey da nga xam ne kooku dox ko mu gën a yanu maanaa sax oustaz Assane Seck dox ko. Oustaz bii nii.
Ah, kooku daa jege woon nguur gi.
Link, waaw, link ba tax ñuy wax, man de xamaluma ko oustaz Assane Seck, xamal naa ko keneen. Te it suñ la waxoon fee tey, bon, damay bañ a développer sax ñuy ñëw di naan nangam, mais en tout cas oustaz bii nii ku ko mën a gisal asa tey li mu jotee ak Ahmed Khalifa Niass, bis boobu la la doon laaj Ali Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass dafa taxaw wax loo xam ne amut, wala wax loo xam ne dafay soofal. Xam nga buñ taxawee nañ taxaw ci fee yi. Lu toll ni weeru koor nga bëgg a wan nit ñi ne man ngaa xëdde sa jabar ak man ngaa nangam, man ngaa kii fóonanteeg sa jabar ak nangam nangam, ci yoo xam ne yu doyee di yoo xam ne ni amalul nit ñi benn njariñ, surtout koor ni nga xamee ne noonu lañ ci mën a def, loolu lañ ci mën a profité. Ana nga yore sa benn waqf jàng ko, wala nga dem naafila ji, mais nga toog di ñu attardéloo ci loo xam ne nii soofantal diine l'islam, dema dem bañ yaakaar ne sax l'islam lépp yëfu sexe la, donte ne l'islam jaaral na ci ak yooyu. Waa ji di ko defal ay réplique, question waa ji tàng metti ko, mu wëlbati ko mere ko, naan ko ñëwoon nga pour ma wax la sa ngénte, yëgal ma sa yëgal la njëkk a wax. Nu ma def ak yow, taxaw laaj ko, mu ne ko waar comme ni ma def ak yow ñëpp, ni ma def ak ñëpp, wax la ko, seede ko ne ko nga jox ma xar, jox ma nag. Après kàddu gi feneen la mujj demaat, du ci jotaay boobu la ko wax ne ko danga maa waroon a tudde doom ji ne nangam de. Dafa defaat feneen daal di wax ne daf ne ma woon dama lay tudde doom ji. Xam nga dafa am loo ma wax joo xam ne mooy xuloo, ngeen nekk ci xuloo, ku ne loo jub xëpp kenn. Man nag damaa gëm ne man ab ceddo laa. Li ma gëm mooy lu ma xuloo xuloo nit ki, wala lu mu doon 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 sama noon, maanaam warumaa jaral. Gis nga man boo doonee sama noon dama lay iñaane sama tiyaaba, parce que mooy tax du ma la fenal, mooy tax du ma la kii. Man Macky Sall ki ma gën a jéppi ci Sénégal, Macky la tudd, sant Sall. Mais doo mas a dégg ci àdduna ma dem di ko sosal wala may jël loo xam ne nii du dëgg. Mais Ahmed Khalifa Niass da ngay xam ne keroog wax lu kii daa wax lu ko naqari ci émission ba, ëndaale wu ko ci émission bi, ci jotaay bi lañ fa wax moo ko naqari, mu jóg di yàq deru waa ji, xamal ko la ma la defal. Gis nga am dafa am nit yoo xam ne booy seq, gis nga baadoo la moo ëpp seq jëflanteel. Baadoo la boo jëflanteeg moom chaque fois nii lay demee. Moo tax kenn ku nekk war ngaa mën a góorgóorlu. Gis nga lii jëm ci sa soxna wala jëm ci yenn yi, bu la ca kenn fekk. Maa la takkal jabar, bu ko nit taxawee wax, wala maa ngi ngénte sa doom, wala maa la jox tabaski, wala xeet yu demee noonu. Yàlla xam ne parfois da ngay am kilifa yoo xam ne dañuy am yéene ci yow, lu ne di wax, mais doo duñ wax a wax a wax ba ma jël. Da ngay wax, am na koo xam dafa ma mujj wax ne jamono yële ku mel ni sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba, mën naa ko wax fii, lu ne lay daj pour jël wërsëgam jox ma lu ne. Bu koor gi yee ci mujj daf ma mujj wax ne ma boo amee ñoo xam ne mën naa leen a joxal nangam ak nangam nga wax, bu ñu demee Touba man ma jox leen, te xam naa ne li xam na ma. Mais loolu la mujj def fi ñu toll yi, ma doog a jël sama yenn famille ak ñeneen dëkkandoo ne leen bind leen, saa yu pare nga dem ñu jox la. Pour rek ma wax la ci àdduna ñenn ñi, pourtant mën nga ne kooku du yàgg yàgg ba mu taxaw fenn wax ko, dane ma yow laa tax ma def ko, yow laa ciy jàppale, koo wax ma jox ko na ñëw ak nuñ toll.
Pour ma wax la rek, yooyu dama koy jàngal, dama koy baaxee rek ñi nga xam ne ñi ngi def politique wala nekk ay animateur wala comme sa maas gi, wala gis nga bu leen nangu kenn yab leen ci àdduna. Parce que li nga nekk di def nii, temps moo gën a cher. Toog ci média nii tudd nit lu seer a seer la. Moom moomu di ko am tey, yor na ay milliards am, mais est-ce que am na crédibilité bu tax mu def ko? Yow nga am benn crédibilité, li nga ko jox moo ëpp foofu lim la jox, te pourtant ëllëg day taxaw foofu. Yow dégg nga ko la koy oustaz wax ne ko lu ma la defalul, ñaata yoon nga ma yónni? Est-ce que moom soxla boobu, même bu dee benn soxla li mu régleel Ahmed Khalifa Niass, ndax Ahmed Khalifa Niass mënoon na koo régleel boppam, crédibilité am la ko jox. Mais nañ bàyyi yàqante bi, surtout nga doon mag moo xam ne war a defar, taxaw di wax loo xam ne nii ñii def nañ li ñuy def bañ koy defee. Moom Macky Sall la àndaloon. Li mu xamoon ci dëkk bi, lu taxawoon waxu ko. Tey jii lay ñëw taxaw di jaay affaire guerrier comme ñenn ñi di def ak yooyu.
Mu ne jour boobu mu ne jour boobu lii la bëggoon a nettali.
Ah,
Mu ne jour boobu lii la bëggoon nettali, xamoon nañ ne bu àggalee histoire bi lay nettali.
déedéet déedéet, jour boobu ci mbirum diine, déedéet, du loolu. Nañu wax dëgg.
Ah, moom ay waxam la de man waaw.
Waaw, ay waxam la, mais boo ko càmbaree da nga xam ndax dëgg la wala du dëgg. Seetaan nga ko, seetaan naa ko. Ndax jour bi lii la doon nettali wala daa wax dara ci diine, ustaas bi dindi ko. Loolu mooy dëgg. Ustaas bi dafa nekk foofu xam ci diine dara. Bu ñàkkoon fayda sax mel ni yenn ustaas yi buñ toogee comme Maas ak Modou Fall gi, loo wax ñu daal lay wax Alaaji Paap wala Alaaji nangam ak nangam, rafetalal la ko. Xam nga tey koo xam ne Ahmed Khalifa Niass jox na law nag, jox la nangam, mënoon naa tax nga toog nga waaf waafut. Xam nga nit ki da nga koy apprécier ci noo xam ne si wa kii may wax nii. Benn yoon lañ mas a séq jotaay, benn yoon jotaay muy ñëw di nuyoo nii rek, ñu nuyoo daje ci fenn foo xam ne kër benn kilifa diine, mu nuyoo fa la yem. Lii may wax nii, fee yi nga xam ne seetaan naa ko, sénégalais yi seetaan ko, moo tax ma koy wax. Parce que man nag ceddo laa. Man wax dëgg Yàlla xaw ma nit di yàq moromam gorom nga di ko ci dimbale. Jotaay boobu jotaay diine la woon, mu indi ay masala. Waa ji jël masala yi teg ne te li waa ji teg moo gën a wër, mu dem a dem ba amatut argument, daal di dugg ci kaar yu yàqu ji. Di ko indil dëgg la ak du dëgg. En tout cas la ba mu nee ko ñu bëri lu ma ko defal ci ñoom wax xaw ma, mu ne ko ñan, mu ne ko ba ci yow, mu ne ko ba ci man, mu ne ko ndax xewloo fi ñëw wax ma, mu ne ko waaw, comme ni ma ko demee ñaan ñëpp, nga daal ne ko nga jox ma nag, jox ma xar, parce que kooku ragalut loolu. Ne ko nag waa yow lu ma la defal, ñaata yoon nga ma yónni ma doxal la soxla sàngam wala nangam nangam. Xam nga yenn saa yi kilifa, man Yàlla xam na ne am na kilifa yoo xam ne yenn saa yi am na ñoo xam ne sëriñ lañ. Ma wax la ko fii. Am ma ci seen jotaay jaral na leen. Am nay jamono dañuy toog, am na ñoo xam ne bu ñu doon xewle tey benn conférence wala benn nangam, ñu ne saa wala fan ci délégation nit ki nangam, dañuy wax ba su du ma fa dem parce que damay bañ ku ma rënde maafe, parce que sa crédibilité ci la ñuy jouer. Dañ naan ah kii de fu ma ko xam mbirum caaxaan doo ko fa gis wala nangam nangam. Moo tax dañuy bëgg yow fu ñuy dem ne ah Alaaji Vito ci mi ngi ci délégation sëñ diw bi, Ousmane Sarr mi ngi ci délégation sëñ diw bi, parce que xam nañ li nga mel ci projet bi wala nangam ak nangam, nit ñaa ngi lay topp. Yow nag loolu pouvoir la, yoroo lu ñu gaañ yi, mais loolu la Yàlla dogal yow ba foo génn ñu ne koo woo mu ñëw ci sa jotaay bi. Loolu ku nekk war na koy sàmm. Gis nga le 8 bii passé, dama ànd ak benn kilifa boo xam ne dafa xëy togg ay ndékki yu baax, lu doon mburu brioche dorée fu ne mu jël fa woo ma, ma ne ko ñëwal. Mu ñëw ba ci kii bi, ma ne ko kaay keroog kii Momo moo ma kii ne ma déet xaaral père Jibi nga ne moog Waly Diouf, ma kii père Jibi def ñu siiñ, ma ñëw jébbal ko ko moog Waly Diouf. Soxna kii bi nu mu tudd kilifa gi di ko wax ne ko sa nangam ak nangam, mu ne ko comme ànd nga ak kii Jibi Gueye Ndiaye wax de jaratul wax, kii ku mu àndal ñeme naa la. Dama koy wax parce que du jimaamu, mais damay expliquer rek pour nit ñi xamee ci lan moo tax nit war di sàmm crédibilité. Yegg ci sax ne ma am na jotaay sàngam loo gën a góorgóorlu doyut. Biñ la waxee ci ba tudd la ci wàllu ay xaalis ak wala nangam, ñëpp à l'unanimité ñoo jógandoo ne kii day ci yooyu nangam nangam. Loolu na nit ñi di gérer seen bopp, bañ a yàpp seen pàllax. Lu la nit jox nag jëlal, mais bul ñàkkal sa fayda ci kanamu kenn. Lii xew moom, lii xew ci diggante ñaar ñi moo lay mujj di dal. En tout cas waxi oustaz Assane Seck waxagut de, waaye waxam laa gën a gëm ci affaire waxi Ahmed Khalifa Niass. Parce que wax na mu dañ, ma déggati mu wax mu dañ, wax lu dul dëgg ba tàyyi ma dégg ko. Kon nag koo xam ne daan naa dégg ngay wax lu dul dëgg, nga xëy wax ci koo xam ne mosuma dégg mu wax lu dul dëgg. En tout cas ay waxam wala ay détails moom bari lawu ko. Li nga fekk yenn oustaz ku mu neex nag seedeel ku xam oustaz bii ñuy wax ci ay détails wala wax lu dul dëgg wala Maane laak fekke maak nangam nangam. Ah nga génn wax ko. En tout cas bëri nay oustaz wala nitu diine yoo xam ne mën ngaa dégg ci seen wax acam, Waaye kii génneel ma ci kàddoom loo mas a dégg ne acam. Kooku nag du Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ne wax na ba tàyyi ma dégg acam. Di ko tëkkaleeg moom. Maa ngi tuub.
Maa ngi tuub. Candidature Ousmane Sonko, Tahirou Sarr gis nañu mu def communiqué.
Macky Sall.
Déggal candidature Macky Sall plutôt.
Candidature Sonko.